Laan bikum ku tedd ki Sëriñ Tuuba Mbàkke du seetaan réewum Sénégal musiba naaru laay di leen dal, rawatina jàngoroy coronavirus. Kon sénégalais yi na seen xel dal, coronavirus ni mu duggee ci réew mi noonu la fiy génnaatee te du fi def benn loraange. Du samay kàddu, xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke moo ko wax ca màggaluk Poroxaan ga, cérémonie officielle ba. Sëriñ Bass Abdou Khadre moo ñu yeggee kàddu yi. Vox Populi nettali ñu ko ba pare yéene kaay bi ne état bi fa jàq ci coronavirus bi, waaye xalifa bi dalal na seen xel. Tribune yéene kaay ne Poroxaan jatanka nañu, tënk nañu coronavirus ba du mën a lor sénégalais yi. Les Échos yéene kaay dëggal ko ne xalifa bi kay nee na coronavirus léegi tey mu dem, du fi yàgg du fi yàq. Ñi doon wax nag naan dañoo waroon a fomm toxal màggalu Poroxaan gi mu bañ a xam ren, Sëriñ Bass Abdou Khadre Mbàkke mi yor kàddu yoonu murid tontu na leen. A yaaw seetal, nee na ab taalibe bu yaru du wax mu xalifaam na ko lii nga war a def, te tey ki fi wutu Sëñ Tuubaa xam na li muy def ak li gën si ñun. Kon ñun d'accorduñ ci toxal màggaluk Poroxaan, moo tax amal nañ ko ci jàmm ak salaam te tiga du toj nag. Sëriñ Isaaqa Mbàkke di rakk ci xalifa bi ne xanaa xamule na xalifa bi xam na yoo xamante ne ñun xamuñu ko, moo tax la lu mu def noonu la. Seen kàddu yaa ngi ci Le Quotidien yéen a kaay, Le Soleil yéen a kaay mel ni ku naan alhamdulillah, ndax jàngoro ji coronavirus ba léegi amul keneen ku bees ku ko amaat ci réew mi. Ñeent ña ko amoon fa la yëfee yam. Jëwriñ ji dénk wàllu biir réew mi Aly Ngouille Ndiaye moom sàkku na ay ñaan ca xalifa ba Poroxaan ci cérémonie officielle ba. Laas yéen a kaay ne fajkat yi, docteur, médecin yi ci Sénégal nag ñaawlu nañu jëwriñ ji di Abdoulaye Diouf Sarr ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ni mu yoree ak a lijjantee jàngoroy coronavirus gi, fa caa beddi presque ñëpp ba pare nag fay tëñëx tëñëx yi. Hôpital yi nekk Sénégal amuñu ay jumtuwaay, ba pare ngeen di xeex corona bala nga naan naam ne fa. Li nekk nag mooy ñeenteelu doomu aadama bi am coronavirus Sénégal 33 at la xam, Angleterre la dëkk, waaye Sénégal gi lay liggéeyee, ci mbootaay xeet yi la nekk. Source ay yéen a kaay ne waaye li ñu ci jaaxal mooy ndaw si ku sopp la, dugg na ci presque réewum Sénégal fu ne dem na fa, ay anniversaire ak xew yu bëri. Léegi bu ko wàllee ñooñu moom fu ñu jëm ñun? Si du Quotidien na ko man kay li ma jaaxal mooy njiitiram Macky Sall nan lay def ak jotaayu diine, xew-xew diine yu mag yi xam nga Poroxaan jàll na, fi mu toll ne Daaka Medina Gunaas mu ngi nii di ñëw ak wooteeb Seydina Limaamu Laay ba. Le Quotidien yéen a kaay ne man kay Macky fa maa jaaxal. Ah yow naka ngay waxee na say ministre bu leen génnati réew mi, man mii di président Macky Sall dootuma tukkeeti, aaye naa dajaloo ci feetu 8 mars bi pour jigéen ñi, kële nin déey set setal yi ñu doon def Sénégal samedi bi aaye naa ko léegi ba pare nag te aaye woo xew-xew diine yi, te foofu fa la nit ñu bëri ñu gën a amee jëf ji safaa noona de. Booy tere kay fa ngay maase nuun gi rek xew-xew yëpp bu kenn dajaloo ngir wàllante jàngoro ji, wala boog nga bàyyi ñëpp dajaloo. Professeur Souleymane Mboup ci L'Observateur ne te gis nga jàngoro corona gii xëpp naa caaxaanee, fa garaaw fa doy waar, ndax bokk naa ci ndaje yu mag ci àdduna bi, waaye lañ jàpp mooy corona bii ëpp naa caaxaane de. Kon Sénégal nañ jàq te jël suñu matuwaay. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi jàq mooy ne jàngoro corona bii dana tax koom-koomu réew yi ci àdduna bi yëpp xam gàllankoor. A yow seetal fi mu toll ni avion yi naawatuñ nañ daan naawee, vol yu bëri arrêté nañ ko. Naka noona tubaab yi doon ñëw fii Sénégal, wàllu tourisme bi wàññeeku na bu baax. Enquête yéen a kaay moo ñu ko xamal. Jibril Mbeng ci yéen a kaay bi na leen ma yokkal leen ci gis ngeen këru avion yu ndaw yi bu mel ni Air Sénégal, corona bi dana tax ñoom ñu doxe far dee wett. Laneen lu dee wett mooy négociation diggante nguur gi ak syndicat yi jàngalekat daara yu kawe yi. A yaw seetal waa SAES waxtaan wañ doon amal fa ñoo jóg romb fa Cheikh Oumar Anne na ko yow moom mënuñoo juboo ndax liñ bëgg doo ko def te li nga bëgg ñun duñ ko def. Les Échos yéen a kaay ñu ko xamal. 24 heures yéen a kaay ne SAES kay ak Cheikh Oumar Anne mënuñoo ñàkk a jàmmarloo. Ña commencé seen jàmmarloo ba pare nag mooy njiital ISEC Mamadou Diop ak wéykat bi ñuy wax Jeyna Ba. A yaw seetal Jeyna Ba fa tuumal Mamadou Diop wàllu yegg ci xale bu jigéen bu amul 18 at ba pare joxe fa jëlee fa ëmb. Ay Mamadou Diop porté ko plainte ba yoonang leen di déglu. Libération moo ñu ko xamal. Moom Mamadou Diop nag ci L'évidence yéen a kaay nee na li yëpp fañ maa kompaloo, xam ne kilifa laa ngir ñu yàq sama der, waaye tëddeewu ma hëmbalu ma. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne Ismaïla Sarr ginnaaw bu mbuqee waa Liverpool jot na nag mu dëggal boppam la kaat caaxi seen jogante bi. Stade yéen a kaay ñu ko xamal. Ngeen dégg na maa ngi ci tàggat yaram jàll ca sunu làmb bi xëy di laajte ne waa Tafatine lan la ko mbër yi dawee, VIP yi ñëmu ñoo bëreeg moom, mbër yu ndaw yi yéeg xalaatu ñoo bëreeg moom, ñu seen xam-xam màcc ci wàllu làmb ne du dara lu du nag Tafatine ab dóorkat bu say bu dof la, gudd na rëy na ponkal na, moo tax gaa yi di ko teggi fañ ko ragal de. Li ñu bëri ragaloon na dana am réewum Côte d'Ivoire mooy fitna, na seen xel dal, élection yi di ñëw wote ya jàmm rek a fay am. A yaw seetal Seen président ba Alassane Ouattara bañ doon tuumaal troisième mandat, wax na ñëpp dégg, nee na du ma samp sama ndënd, du ma laaj troisième mandat, ndax lenn li gàtt xel lay niru. Yor naa réew mi ñaari mandat, may bàyyi ñeneen ñëw continuer liggéey bi. Nguur neex na lool, kenn du ci doyal, waaye ngay am ngor ak xel. Kàddam yaa ngi ci Direct News. Dakar Times ne Alassane Ouattara li mu def nii rafet na te ñëpp ko rafetlu ci àdduna bi, parce que bu laajoon troisième mandat mën naa taxal réew ma Côte d'Ivoire. Léegi nag ñun nag suñ Sénégal gi, yéen kaay bi nee na président Macky Sall ndax dana roy xool ci Alassane Ouattara ba ñàkk laaj ñetteelu mandat, ndax jàmm gën lépp de. Waa ma ne moom nag tontu, mais président Macky Sall nag moom lim ci mujj a tontu daal biñ ko laajaatee ndax da nga laaj troisième mandat, mu ne du ma wax waaw, du ma wax déet. Ay waay ndaw tontu bu ñàkk a leer. Am nga ci droit tontu laaj moom du force, surtout boo xamee conséquence yam nar a jur, donte nag fa yàgg rek, waaye bés a ngi ñëw danañ xam waaw la wala déet la.